Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala man laa nabiyya ba'dahu. Rabbi adxilnii mudxala sidqin wa axrijnii muxraja sidqin waj'al lii min ladunka sultaanan nasiira. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen baal àq, di leen baal àq. Di jiital nuyoo bi ci ki nga xam ne mooy njiitul yoon wu yëpp di Cheikh Mouhamadou Mountakha, ataala Allahu baqaahu, sama borom yàggal ko fi ci eggale ko yéenem. Di nuyu mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa yëpp, di nuyu ki nga xam ne mooy borom kër gi di Sëriñ Sidi Mbacke mi nga xam ne mooy xalifa ba Cheikh Abdoulaye Mbacke, yal na ko Yàlla yàggal te dolli wéram, njabootu Sëriñ Abdoulaye gépp. Di nuyu Sëriñ Amsatu Mbacke mi nga xam ne moo waral jaraay bi, ñu koy siyaar di ko ndokkeel ci liggéey bi nga xam ne baaxoo na ko def at mu ne, muy liggéey boo xam ne si magam di kilifaam di sëriñam Sëriñ Sidi Mbacke moo ko féetaleel, muy cër bu am solo, cër bu rëy boo xam ne ñun ñi nga xam ne ay xaritam lañ, day mbokkam, day wëlëreem, xam nañ fi mu toll ci moom, waaye xam nañ ne du cër bu ndaw itam nag, ndax ku la woo ngir liggéey la Sëriñ Tuubaa, kooku bëggal na la ab cër bu rëy. Kon ñu ngi ko ci ndokkeel bu baax, ndokkeel Sëriñ Fallou Fall mi nga xam ne moom moo nekk ci tool yi, sëñ bi doyloo ko, mooy taxawu dongo yi ak mboolem dongo yi ñi liggéey liggéey bi. Liggéey bi nag, dëkk bi nag dëkk bu am solo la, ndax dëkk la boo xam ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu taala anhu moo ko sancoon, di fi liggéey Yàlla, di liggéey Sëriñ Tuubaa, di fi bay, di fi ñaq, di ko yut ay kilifaam, ay magam, Cheikh Moustapha ak Cheikh Mamadou Fadel. Cheikh Abdoul Ahad nag bu wootee, buñ ko wootee, kuy am murit war nga caa wuy ji, ndax moom li ko waroon lépp def na ko. Bi mu amee ay kilifa, topp na seeni kilifa balaq seen gërëm, mosu bëgg dara ci seen ginnaaw. Bi mu doonee doomi Sëriñ Tuubaa itam, mboolem ñi mu bokkal Sëriñ Tuubaa bokk na ak ñoom cër boobee, bokk na ak ñoom ci xalaat ba, bokk na ak ñoom ci jëf ja, def dara ci ànd ko ñoom. Comme moom matal na digganteem ak ay bagam ak rakkam, waaye mboolem ay bokkam itam nag noonu la doon ak ñoom. Balaa def dara, kuy mbokk Sëriñ Tuubaa dana ci waxtaan ak yow. Kon moom matal na digganteem ak bokk yëpp, waaye mboolem seex si nga xam ne Sëriñ Tuubaa seexaloon na itam noonu la meloon ci ñoom. Lu mu masaa def daal, bala koo def, murid yëpp dañ koy yëg, mu ànd ko ñoom, bokk ko ñoom. Kon moom wàcc na ab liggéeyam, mu sa bëggal boppam dara itam nag. Te mboolem kuy am murit defal na la loo xam ne si boo ko yëgee boo ko yëgut war nga koy sant di ko gërëm, ndax ku matale la, ku bëggoon Sëriñ Tuubaa la, mu sa bëgg dara, jëmmam ji dara ñoru ko ci, sëñ sago Sëriñ Tuubaa rek ko ñoroon. Kon nag Yàlla na ko Yàlla fayal bu baax a baax. Kon nag bésam, bés bu ak njabootam woote, ke ko fi nekkal di Sëriñ Sidi Mbàkke, Yàlla Yàlla mooy ku ne xam na ne Pastef ak ku taalibe rek moo nekk ci moom, ak bëgg sëriñ bi, amu soxla ci leneen. Kon nag bu wootee liggéey, kuy ab taalibe, kuy ab murit war nga caa wuy si. Sëriñ Amsa mi ngi ko dénk itam, nit la koo xam ne si xam nañ ko baax, sunu lépp la, waaye moom it ak taalibe rek ko ñor, bëggul dara ci àdduna. Lu mu am lu ne mën na koo def ci taalibe yi ak ci bokk yi, loolu lañ xam ci moom. Te du ma saxit naa ilaa bi ma xam na nit ku baax la. Lii lim ci man lépp da ko ci def, alalam ak ñaxam ak ay itteem ak yëpp, ci jublu ci dul liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak ngërëmal Sëriñ Sidi mi koy liggéeyloo. Kon nag ñi nga xam ne ay xaritam ak soppeem ñu ngi koy yëgal ñëpp nag. Man nag maa ngi ciy yëgal, maa ngi koy yëgal njabootu Sëriñ Abdou Khadre gépp, ndax liggéeyu Sëriñ Abdou Lahad Mooy liggéey bi Sëñ Abdou Khadir, ñoom ñaar benn lañ woon. Kon nag képp koo xam ne yaa ngi jaboot Sëñ Abdou Khadir, ñu ngi lay woo ci bis bi, nga ñëw ànd koog ñun incha Allah. Nañ ko baaxoo def, lañ koy defee. Sëñ am solo lu mu nekk lu ne ña ngi ca, dañ ko ànd ak moom ba mu jeex. Waaye ñu ngi ñaan ñëpp ku ko mën ci njaboot Sëñ Abdou nga fekk si ko. Kàddu gi may wax tam maa ngi ko def ci turu njabootu Sëriñ Tuubaa gépp. Ak Sëriñ Abib Mbàkke ñoo fi daa nekk, waaye dañ fi daa nekk teewal fi njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, ndax Sëriñ Tuubaa noonu la mbiram demee. Ñu fu waay nekk rek mën naa woote ñu ci des. Kon nag tey maa fi wutu njabootu Sëriñ Tuubaa gépp. Maa ngi koy yëgal njabootu Sëriñ Tuubaa la ci njabootu Cheikh Mamadou Moustapha ba ci Cheikh Mamadou Mourtala, ñëpp ñu ngi leen yëgal bis bi, xamal ne seen bisa, ndax yoonu murid noonu la doxee. Lu kenn def, lu kenn nekk rek, ñun ñëpp ñoo ko war a bokk. Kon ñu ngi koy yëgal bokk yi yëpp, njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, waaye di ko yëgal bokk yi nga xam ne ñooy bokk Sëriñ Tuubaa yëpp itam na ñoo xam ne liggéeyu Sëñ Abdou Lahad képp kuy ab murid war nga caa teew, ndax moom de matal woon na diggante bi taalibe yi ak diggante jullit yëpp. Te liggéey Sëriñ Tuubaa nag moom pay gi dafa leer nañ ñi, ku la ci woo rek war nga koo sant. Moo kaa ñu nem kaa ñu nemm lem rek ñooyam jariñ rek la. Te Sëriñ Tuubaa ñaanal nag ki ko liggéeyal ba waqadi xawaaiji lasina daamoo fi xidmati wax lahum maaraamoo. Ñi nga xam ne sax nañ ci dama liggéeyal, luñ bëgg maa ngi ñaan sunu borom nga defal leen ko. Wa fadlu kulli min ilayhi maala wa an yadayhi la tusaxsi maala. Képp koo xam ne mi ngi jàng jëm ci man, te lii jàng jëm ci Sëriñ Tuubaa la. Sëriñ Tuubaa nee na ñaan sunu borom nga ko def la nga jéggal ko, waaye bu mu taxali ko alal itam. Kon nag bis liggéeyal Sëriñ Tuubaa ngoog, te Sëriñ Tuubaa nag liggéeyal ko cafka la, sawxiya la, da nga koy mas xam. Xam nga fi ne suukar ak kaani ak weex yëpp mënoo wax nu mel, da nga koy mas xam nu mel. Liggéey Sëriñ Tuubaa noonu la mel. Boo ko liggéeyee da nga xam cafka liggéey Sëriñ Tuubaa li mu lay jox. Kon nag dañ fexe ba di liggéey fu Sëriñ Tuubaa wootee, fu ne liggéey sëñ bi nga jàpp ne boo demee foofa fa la sëñ bi di yéwéne, nga ñëw teew ca. Wala ñu woo ñëpp, di séntu ñëpp, ñaan ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin, ñëpp ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm ci barke Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar